Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbàkke moo ñëwaat di leen siyaare. Sun boroom dara tawu ko. Sun boroom mooy al mawla wal wakiil. Tey noo nga ca mustashfal wilaada, ñu tudde ko maternité. Tey maternité la. Soxna su am doom sonn ca mat wa, bi xale bi muccee 30 minutes, soxna sa génn àdduna. Xale boobu di jooy ca kaw lal ba, gisut yaayam te nërta xam yaayam. Bi sun boroom yebalee malakul mawti ne ko: "Demal yéen ma ruuxuk soxna see di wasin, bu doom ja juddoo rek yéen ma ruuga." Malakul mawti dafa dar gémmiñam ndax rëyug mbir ma. Waaye ginnaaw sun boroom a ko sant loola nag, bi soxna si amee doom rek, mu daal di ñëw jéggi liir bi rek, jël ruuxuk soxna si dem. Sun boroom ne ko: "Danaa la leeral ay mbiram après." Malakal mawti di xalaat liir boobu ana yaayam ak ku koy nàmpal. Benn bis am buur bu mag boo xam ne lim am ci ay dag, am ko ci armée, am ko ci peuple, ñépp la yéem. Sun borom ne ko: "Malakul mawti, kaay nga dem yët ma ruuxu buur bale." Bi mu ne cëpp ci réew mi, li fi ab population bari gi ñu bari jaaxal na ko. Mu dégagé ñépp, romb leen. Bi mu dikkee ci buntu palais bi, lim ci fekk ci ay xadam, ay liggéeykat ak i gardien, xurraas, jaaxal na ko. Mu dugg palais woo palais, buntoo bunt, buntoo bunt, buntoo bunt, fu ci nekk rek fu mu ci jaar fekk na fa mbooloo moo xam ne ñépp di xaar buur bi. Naka mun ne soox ci néeg bi, fekk buur bi tëdd, mu rocci ruux gi yët ko boroomam. Borom bi ne ko: "Yow ka nga demoon comme doon?" Mu ne ko: "Yii, kee kay kenn la, ku na baree mbooloo, ku na amee doole, mësuma koo gis ci àdduna." Mu ne ko: "Yaa ngi fàttaliku soxna sa nga fekkoon ca maternité ba?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Doomam joojee mu fi bàyyi woon dey, te nga di ko yërëm, moo mujj di buur nii ba yilif li kii yilif, doomi soxna saa." Mu ne ko: "Nga ne?" Mu ne ko: "Noonu la. Kon samay mbir a ngoog." Moo tax ñu ne bari na lu tuuti sun borom dugal ca loxoom, loola mujj di lu mag. Te koy doyloo, boo doyloo Yàlla, Yàlla mooy al mawla wal wakiil, mooy kilifa ñépp, te mooy saytu ñépp, mooy santu ñépp. Su du woon looloo, xale boobu juddu nekk ci maternité bi, ñu faat yaayam, mu mujj di buur bu am doole boo xam ne malakul mawti xam naa xaw naa am problème ci faat ko ndax bari mbooloo. Kon suñu borom moo ko fa bàyyi, mooy ki saytu mbiri nit ki. Su ab jullit xamee loolu, luñ tuddee ragal, bu koy def Yàlla la koy def, suy jaamu Yàlla la war a jaamu, suy yaakaar Yàlla la war a yaakaar. Ndax mooy fekk lu tuuti, lu néew doole, lu lax, luñ naan acam, mu xëy def ko muy ak guy. Waaye mooy fekk ak guy gu ñépp di yéem ay caram, di yéem ay xobam, mu xëy bàcc xob ye ba mu wow, mu nërmeel guy ga. Kooku mooy borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax kon kuy wakkiirlu na wakkiirlu ci Yàlla, kuy gëm na gëm Yàlla, kuy yaakaar na yaakaar Yàlla, kuy ragal na ragal Yàlla, ragal Yàlla.
Nit ki su demee ba sun borom képp ñor ko, leneen lu sun borom bind du ko mënal dara. Saa yu mbindeefum Yàlla mënalee mbindeefum Yàlla dara, daa fekk mbindeefum Yàlla moomee xolam ba am ca roq bu Yàlla moomut, moroomum mbindeefam moom ko. Boroom xam-xam bu baax te ragal Yàlla génn na di tukki, jóge Màkka, dem ci wenn xur wu lëndëm, seen ay nit di daw. Mu dëgmal xur wa, ñu ne ko: "Bàyyi diw, gaynde fi ne." Faalewu leen. Mu dem ba jàpp ca nopp gaynde ba, joxoñ ko, mu dem. Bi gaynde gi demee nag, ñépp door a nangoo jaar ca xur wa ànd ak bàyyi diw moomee. Ñu ne ko: "Waaw, bàyyi diw, yow noo def ba nun ñépp ñu ragal gaynde gi, yow nga ñëw ñeme gaynde gi?" Mu ne leen: "Ku mu ci yéen, bu gaynde gi yëree xolam, dana ca fekk espace, as diggante su mën a jaar ba fàdd ko. Diggante foo soosee so gaynde gay jaar nag, Yàlla nekku fa. Man nag gaynde gi daa yër sama xol, fekk amul seen su diggante su des, lépp Yàlla kese ko moom. Su boobaa gaynde gi day daal di nekk sama moroomum jaam. Su ma ko def loo mu def, su ma ko bàyyi loo mu bàyyi, ndax maa ko ëppam xel." Loolu moo waral kon nattu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba yépp, li muy metti metti, ay mbindeef a ko ko doon teg, te moom dafa dem ca borom mbindeef ya, wéttalikoo ko, ragal ko, jox ko léppam. Moo waral bañ ko boolee gaynde, gaynde ga mënalu ko dara. Bañ ko boolee aku nag, nag wa mënalu ko dara. Bañ ko bëggee lakk ca sawara wa, sawara du ko mënal dara. Tubaab yi bañ jéemee seeni pexe bopp, benn mënu caa joy. Bañ ko bëggee fetal, fetal mun koo jam. Bañ ko bëggee tàbbal ci biir géej ga mu labit, du mën a lab, ndax yooyu yépp ay jaami Yàlla lañ. Te moom wéttalikoo na Yàlla ba amatul ragal genn gu muy jox kenn ku dul Yàlla. Loolu moo waral mu mucc. Seen mbokk, seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen tàggu ba beneen yoon.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.